Xam nga ni catholique yi ñu maandu lañ.
Viviane da ko ba pare dem Màkk ni.
Ah, mi ngi màkk.
Dem na démb. Mi ngi Medine nii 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 nii. Barki borom Tuubaa maandu la wooye dem Màkk. Ndekk moom woy na téere yi doog a dem.
Maandu ci diggante nit ku nekk ak diine bi.
Sama waa jooju.
Pape, xoolal maandu ni mu yombee maandu.
Viviane da ko woy pare dem Màkk.
Dooñu bàyyi.
Loolu histoire da ko bind, maandu laay def. Miin ngeen woy wi. Yow mi sax dégg nga ko ba tàyyi. Seen problème bëgguma. Oh, bul ma laaj xamuma.
Ah.
Maanu lay def.
Ndax dama lay jox exemple rek, Pape. Yàlla ñu yàlla àtteeg yow.
Allahumma amin. Baal ba àggalil li nga may wax ni léegi 3 heures du matin jot sax, on va finir, waaw.
Yaa ngi dégg, Pape? Xoolal Pape, maandu. Maandu ni mu yombee.
Viviane da ko woy dem Màkk.
Mooy lu sa yoon nekkul nga maandu ci.
Wallaay seen problème bëgguma.
Bul détail ci problème mu jàmbur. Parce que min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani.
Bul ma laaj xamuma. Soo xamul danga naan xamuma.
Da ngay noppi ci problème mu jàmbur yi.
Man de gisuma te fekkewuma.
Lu sa yoon nekkul bu ci dugg.
Pourtant li muy wax rek laay dëggal ni.
Mais kenn dëggal loowu la justement.
Ok, man de xamuma, maandul ngir yàlla. Waaw, maandul ngir yàlla.
D'accord, maandul ci li oustaz di wax.
Man de xamuma te fekkewuma. Man de gisuma te fekkewuma.
Yow lañ bëgg nga maandu ci wax ji oustaz wax.
Waaw, ba pare mu ngi ci wax lu am solo. Parti boobu mu ngi naan yow doo yàlla, ci espagnol la ko waxee. Donc maandu moo war jàmm.
Nu mu ko waxee?
Su eres Dios. Man ni mooy fulla.
Lii du dëgg.
Barke yàlla, espagnol la làkk foofu. Ne la yow doo yàlla.
Effectivement, loolu lépp xam nañ ko.
Kon maandul.
Non, mais baalal oustaz, maandul ci li oustaz di wax.
Ok, waaw.
Xam nga yàlla dañu Pape, maa leen bind. Maa leen di rey.
Kon loolu téere la. Waaw, baal
Oustaz dafa sonn.
Yàlla daf ni maa leen bind. Maa leen di rey. Maa leen di dekkal. Mais maa leen di àtte.
kon ku yabu maandu.
Benn juge am te mooy yàlla. Alaysa allahu bi ahkamil xaakimin.
Yow sa beneen oto bi koo ko jox?
Oto ban?
Ñaari oto nga yor.
Waaw.
Ku ne danga ko jox benn. Dese benn.
Di jël taxi.
Yaay ndaanaan nag. En fait yow da nga dëggal li yàlla wax. Bàyyi leen ba mën ko doog ko def. Mais bu ngeen ko mënul, bu leen yokk jigéen ñi coono. Les gens ont tendance à penser que diine l'islam dafa tuutil jigéen. Alors que diine l'islam moo njëkk a sagal jigéen. Jigéen balaa nga koy takk, da nga koy mën a yore. Du da nga cee toll rek war koo def.
Dëgg la.
Parce que souvent nit ñi dañuy def erreur ci ay yokk xeetu Seydina Muhammad ak góor daa war a takk ñeent. Boo ko mënul, boo ko mënul, bul jëlee jigéen ci confort am di ko indi ci inconfort.
Bàyyi.
Bien sûr.
Ba nga ko mënee nga ko def nag. Lama saas bi, surtout Cheikh Ibra bi. Donc jabar balaa nga koy takk benn wala ñaar faal danga koy mën.
Waaw.
Loolu yàllaa ko wax. Fa tabaarakallaahu.
Jërëjëf.
Indi ci ay leeral.
Kaay ma teral la.
Waaw, ci nga dëkk de, ci nga dëkk de faal.
Boo amee ñaareel da ngay plafonné ci fit.
Aw ñii xamoo fuuy gi ñu nekkee moom xale bi.
Oustaz mii dafa gën a fitu.
Waaye man comme maa ngi ciy lekk, maa ngi ciy lekk ay 100 ak 200.
Kontaan naa de. Jar na ko.
Jar na ko di.
Ñaareel yi mën nañ lu ne.
Te kat mag la moo xamante ni léegi fi muy compter xaalis kenn du ko gis.
Wuy fi muy génnee xaalis bi.
Fu sori la ko dee.
Léegi léegi nga yàq li nga wayal lépp xam.
Waaw Fall, yaay nit ku baax. Man feek maa ngi ciy am lii rek.
Luy loolu.
Ba pare yow li tax ma sopp la,
Nee na pour
Ataaya.
li tax ma sopp la,
attaaya la de, Pape, déggoo de.
Ataaya.
yenn saa yi nit day takk benn, day takk ñaar, kenn ki dàq kenn ki. Mais sa ñaar ñëpp a rafet. Yàlla daf la teralan. Ba pare ñaar ñëpp doon ay jigéen yu yiw, doon ay jigéen yu jigéenu lislaam. Nga takk ñaar ñu xeere, ñaar ñu wow koŋ. Ndakaaru dëgg la. Kontaan naa ci sa jëmm. Xoola ñi fi am ñaari jabar yëpp sa ñaare leen dàq. Donc jabar balaa nga koy takk oustaz danga koy mën.
Mais da nga koy mën, alaaji Pap.
Te yàllaa ko wax ci alxuraan. Doo dolli 30 rek. Paas leen ma beneen.
Waa ji dafa am ku njool ak ku gàtt. Tabaski jot mu jëndal ki njool 6 mètres mbasin. Ki gàtt mu jëndal ko 3.
Ami du ko nangu.
Parce que loolooy mesure am.
Du ko nangu.
Léegi ki gàtt di kaas ni ko boo yoree ñaari soxna, waaw, même bu ma ko soxlawul 6 nga ma war a jox, xamoo nangam ak nangam, waa ji ne ko d'accord.
Da nga yow.
Léegi nag mu war a jënd dàll, jënd ñaari 45.
Barki Sëriñ Fallu mi ma yaakaar bëgg naa la ba pare. Eh yow bu ñu xuloowee sax bul ma mere de. Bu ñu jotewee sax bul ma mere. Bëgg naa la ba pare.
Passez ma téléspectateurs yi parce que dañu ma jox consigne pour ñuy teel a pare quartier général bi. Donc bu ngeen dul gaaw a woote, du ma mën a xaj-xajal li duuf ci nag bi.
Est-ce que xam nga ne ba ci naan sàngara ci dernier moment yi la ko Yàlla tere? Mais dañ ko daan naan nu mu leen neexee. Sàngara Yàlla xëyul xëy tere ko. Dafa dem ba mu yàgg alxuraan wàcc ni Yàlla nee na bu ngeen dee julleeti bu leen naanati, bàyyi leen ba julli ji ba ñëw, wala avant ngeen di julli ji.
Xanaa dañ daan julli di tërëf.
Waaw. Wala taqrabu salaata wa antum sukaara.
Fu neex nga nekk nii sulaar bu julli dëgg la de, sàngara baaxul.
Yàlla nee na alxuraan dafa njëkk a ñëw def avertissement.
War a xat dëgg la de.
Yaa ngi dégg Pap? Laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Yàlla nee na nag sàngara si ni ngeen koy naanee gis na ko, mais nag bu ngeen dee julleeti teg leen fi sàngara si ba julli ji ba ñëw. Mooy premier carton jaune bi.
Ah, ba julli ji ba ñëw.
Waaw, tereeguñ ko, mais dañ ne bu leen ko naan dem di julli ji.
Ba bu fekk na tere wuñ ko. Ah d'accord, ok, d'accord,
Su ngeen demee du ngeen concentré wu ci julli gi, du ngeen xam li Yàlla wax.
ouais.
Léegi nag Yàlla ni leen wàññi leen ko. Ba mu yàgg mu ne bu leen koy naan di julli ji.
Man ngi dañ daan apéro.
Dem ba mu yàgg.
Oustaz te ñoo pause.
Yaa ngi dégg Pap? Dem ba mu yàgg mu ne waxatuma leen ngeen wàññi ko, waxatuma leen ngeen bañ koo naan sax di julli ji, mais léegi bàyyi leen sàngara.
Léegi arrêté leen, arrêté leen waay.
Ci la Yàlla yónnee alquran, te lii ma lay wax ci dernier moment yi la. Maanaam bu alquran complété wul woon, Yàlla ñëwul jeexal alquran, kon sàngara ba léegi du dagan, duñ ko tere, ci tere yu mujj yi la bokk.
Ci tere yu mujj yi la bokk quoi. D'accord.
Mais léegi Yàlla nag daf ko booleeg yii la Yàlla tereendoo, ñoo wàccandoo même heure, même tere, même atte.
Ok.
Naan sàngara ak carte xaalis.
Ak carte xaalis, ok.
Yaa ngi dégg?
Ok.
Yàlla dafa wàccee benn alquran tereendoo ko même heure, même loi. Innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali sheytaani. Yàlla ni à part aujourd'hui fajtanibu, bàyyi leen.
D'accord. D'accord.
Ñu ne Yàlla mu ne laallakum tuflixuuna de, bu fekkee bëgg ngeen a texe ba leen fi sàngara. Tere wuñ leen ko woon, léegi tere nañ leen ko.
Tere nañ ko.
Dañ leen a jox léegi ku ko naanati carton rouge lañ lay jox. Atte bi wàcc, ku naanati sàngara pap ñu dóor la 80 yar, comme ni ñuy dóoree ku njaaloo. Xanaa xamoo loi boobu ci l'islam moo war a dox ba léegi.
Mooy charia, mooy charia.
Ku naan sàngara 80 yar lañ la war a dóor, ni ñuy dóoree ku njaaloo. Boo njaaloo 100, boo naanee sàngara 80. Loolu mooy atte bi.
Ok. Kon bu doon loi boobu day daw fii,
Bu doon loi boobu day daw fii pap, ku guux am 80 yar,
ñu dóor la. D'accord.
ku njaaloo am 100 yar. Mais seet moo génnee yonent bi, seetkat yi ñoo génn ne am na yonent buy waaj a ñëw, Makka lay juddoo.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yow mbiri soxna patt nga ci war di def dara nga ci xamul, du sa domaine.
Ok. Dëgg la, dëgg la tamit.
Yemal ci sa domaine, mooy lemal say bopp say yére, xëy yóbbu xale yi ñu jàngi.
Mais fan yi nag, maa ngi ci ngoro su neex sax.
Faru rab nga am, amoo benn.
Barki Sëriñ Tuubaa, maa ngi ci ngoro su neex sax. Fan yii maa ngi ci lu neex loo xamante ni à tout moment dinaa la woone la demal. Amul faru rab, amul gelu rab. Fan yii naa la woone la yaa oustaz demal ma fii te soriwul almadi bi.
Sa takkum jabar yàlla na ma fekk ma doon milliardaire ba bàyyi ay waxi télé yi, ay rajo yi, toog fa ma toog yónnee la sama enveloppe toog.
Doo ñëw. Da ngay bañ ko la rusloo. Mais oustaz, dafa am ñoo xam ni dañoo mëne bëccëg, am ñu mëne guddi.
Pape, Sénégal daal li fi am moom Sénégal rek la am. Takk sa ñaari soxna ñu yamandoo ci yow, nga ni kenn ki tous les week-ends yaa ko moom, di dem ci kii te ayewul.
Oustaz, xale yi dañoo mën samedi ak dimanche de.
Alaaji Pape, loolu Pape la yonent bi ne woon ku jeng ci say soxna yowmal xiyaam boo dekkee di nga paralysé.
Ah bon?
Waaye Sénégal gi Pape yowmal xiyaam dana bari
Dina bëri ay handicapé de.
puus-puus yi dina bari yowmal xiyaam de.
Di nga gis ñu doxee nii.
Pape Samba doo jël kii.
Ba pare seetlu naa loolu de. Paa yëpp pant.
Mais Pape, yonent bi nee na
Est-ce que du loolu de du feeñ ci àddina balaa ngay dem? Paa yi pant nañu de. Paa yëpp ni la ñuy doxee léegi bu ñuy dem di julli ji. Paa yëpp ni la ñuy doxee. Te dégg naa Yàlla yenn saa yi Dafa am yu mu lay woon fii, doog la ko woon fële. Paa yam ni la ñuy doxee, paa yi am kat jabar yam ni la ñuy doxee. Sama papa moom daanaka moom nii. Mais oustaz, yenn saa yi tamit, yenn saa yi ñaareel téye la foo xam ni, wala aawo téye la foo xam ni.
Fu la ñaareel téye rek, aawa téye woon na la fa.
Waa, dëgg la tamit, dëgg la tamit, dëgg la tamit. Mais kon jeng baaxul.
Déedéet.
Ok, yàlla.